Ñun daal gis nga biñ tëdd 2 fan yi dama doon tëdd. Tey daal laa jéngu na xaaral ma daw croisement Cambérène parce que dafa am benn waa ji ma doon déggante bu yor alo taxi. Te roof moom nee na moom fekkoon oto ma ngi kii moom am na fitu génn moom. Waa ji mënta dem. Man daal tey maa toog ba 11 heures, ma ne xaaral ma dem tànte, wàññi sama bagage, jël benn sac bi rek def ci sama bagage, ma xaaral ma dem tànte ma fekk jël ma ñëw. Gars yi di yeb ay Kaolack 15 000, ñi naan 20 000. Benn taximan boo xam ne démb la jóge woon Saloum, mu ne moom day ñibbi quoi, parce que fii liggéey amut. Ñëw laaj ñu 7000, ñu yéeg. Barke Seydina Mohamed, ñu yéeg APS, gars yi nangu suñ permis, ñu dëpp jël suñ permis wàcc ci suuf, gars yi dëpp ñu. Ñun daal gis nga biñ dëppaatee lañ jaar yeel tubaab jalaaw, génnee Popenguine. Ñu génnee Popenguine, génnaat Sindia, romb APA bi di dem. Bu ñëwee bay jàdd noonu ci yoonu Sindia bi, dugg biir Sindia, génn ba romb alkaati yi doo ko génn. Bi ñu romb alkaati yi génn, tegaat ci yoon bi nag bay waaj a dugg Mbuur, jël tegg bi ba romb alkaati yi ba génn Mbuur, ba romb Mbuur, jëlaat tali bi rombaat. Bi ñu demee ba Sandiara, xaw ma Sandiara, xaw ma fa fan daal, ñu wàccaat ci suuf, dugg ci biir dëkk bi, jëlaat tali bi. Biñ demee ba Fatick noonu ba jub alkaati yi, ñu wàccaat ci suuf ba romb leen, jëlaat. Noonu lañ ko def, di ko def, di ko def ba yegg si Kaolack. Bu ñëwee ba Kaolack la ñuy doog a jàpp. Oto yi ñaar rek ngay yeb nag, te gars yi ngi doon yebee 15 000, ñun 7000. Waa ji nag après bi ñëwee laa ko jox 10 000 parce que dafa sonn ci yoon bi. Non, li ma lay wax nii, non mais barke Seydina ma bi ñuy départ laa woo sëñ Mansour Ndiaye, ne ko nag oto yi dañuy tere génn. Mu ne bisimilah, départ, jàmm rek ngay am, da ngay ñëw. Wër na Yàlla, xee xee oto yu bëri ñu ngi leen wàccee ci àll bi, ñëpp ñu ngi leen jàpp, kenn du génn, ñëpp la ñuy delloowaat. Mais Ndakaaru kenn desatu fa, ñëpp a ngi génn dem seen dëkk.